Salaamaaleykum chers internautes, yéen ñi di safoo di seetaan chaîne bi di Yaraake TV. Comme ni ngeen ko gisee, long métrage bii ngeen pare seetaan di Néew di Doole, foofu la yam. Léegi dinañ leen dugale yeneen ñaari long métrage yoo xam ne dañ leen koy partionnel comme ni ñu partitionné Néew di Doole. Ci bisu tey jii di samedi le 9, di ngeen mën a am benn boo xam ne Hypocrisie la tudd. Dinañ leen ko partionnel 5 épisodes comme ni ñu paree def bu Néew di Doole. Ngeen mën ko am ci bésu tey jii di 9, 10, 11, 12 ba le 13. Bu le 14 ñu dugale leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a am compréhension boo xam ne di ngeen mën a xam film bi ci li muy wax. Beneen bi si topp tamit di Ndénkaan boobu noonu, di ngeen ko mën a am à partir du 15, ñu partitionné leen tamit par épisode ba le 19. Bu le 20 ñu dugal leen intégralité bi pour ngeen gën a mën a comprendre film bi ci li muy wax. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni moom lañ leen di annoncé. Di leen wax tamit ngeen wéy di abonné, di partager, bañ a fàtte carrément di bës ci cloche de notification bi pour bañ a rater benn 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 li nga xam ne moom mooy suñuy publication. Jërë ngeen jëf.
Waaw, li nga ma waxoon réglé naa yëpp. 800 000 nga ma waxoon, 1 million 800. Waaw, léegi dinaa la ko defal 2 millions comme ça. Léegi 1 million 800 yi mooy li nga ma waxoon. Après 200 000 yi nga jéem a xool loo ci réglé say soxla yu ndaw. Non, man yow laa am. Wax naa la bu may liggéey yaa tax. Li ma lay dénk rek na nga gën a góorgóorlu rek, gën a fonkaat sa njàng daal. Aw ma kenn ci àdduna. Tey loo soxla rek loolu laa lay defal. Mais kontaan nga? Ok, waaw, mais nuyu ma ñëpp, nuyu ma ñëpp. Xam naa ci kanam dinañ déggante. Ok, balaa may tëdd, non, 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 balaa may tëdd dinaa la ko yónnee bu soobee Yàlla. Dam su ma génnee léegi rek après déposé la ko, dégg nga? Ok, merci.
Waaw, lekkal rek.
Mu ci dara.
Waaw, lekkal rek, da ngay forcer.
Sonn naa.
Naa nga sa garab yi fan la indi ma, fan la nekk ma indil la ko.
Mar, garab yi jeex na.
Jeex? Yaay, yow waroo toog te doo naan garab. Lu tax waxoo ma ko?
Man dama la bañ a sonal rek.
Non, non, mais yaa nga wax ma ko rek ba dem test si xool nan laa koy liggéeyantee. Mais yow waroo toog te doo naan sa médicament.
Barki démb.
Yaa dama ko waroon wax.
Léegi kay lu ñuy def leen rek la. Dimbali ma nga dem ci sa nijaay. Nga ne ko sama yaay sonn na trop.
Yaay, mënuma la bañal dara, mais sama nijaay moom du ma fa dem.
Eh Omar.
Yii yaay.
Ma xooloo ni ma mel.
Yaay, lépp dëgg la, mais yaay, sama nijaay daf may toroxal. Yow xam nga jikkoom, su ma demee xam nga lan laa fay jëlee.
Waaw.
Bàyyi rek ma jéem a dem xool lu may dem lijjantee, mais sama kër nijaay moom mi def moom mënul tax ma dem fa, bañu ma la dara nag.
Omar, li nga wax yépp dëgg la, waaye soo demee wax ko ni ma mel, xëy na xolu doomu ndey bi dina ñëw, dina am su boobaa ci man yërmande.
Yaay, sama nijaay amul yërmande ci kenn. Yow xam nga loolu.
Sonn naa de.
Te man gis la nga sonn nii, loolu man saamu waaw, man mënuma la bañal dara, léegi dinaa fa dem.
Demal te nga ñëw.
Dinaa fa dem. Maa ngi fay dem léegi te ñëw. Su ma ñëwee nga continuer, nga forcé nga naan, dégg nga? Di nga ma defaral loolu.
Sama diamant noir bi daal, temps yi neexut a jot, dama lay woo duma la jot, dama lay message doo ma répondre. Lu xew kanam?
Dara xewul. Lan la, lan nga may doyee?
Non, juste pour ñu doxantu jël air, genre.
Mbay, yow kañ ngay am fulla ci sa bopp? Mbay, yow man nee naa la man temps bii man awma ko. Yow suñu kër man maa fa nekk ak sama yaay. Liggéey bi mi ngi fa toog di ma xaar, ma war a raxas, war a bale, war a fóot, leneen ak leneen war ma. Nga may woo ci ñàkk fayda yi. Yow lan la, lan mooy sa problème, Mbay?
Mais yow lan nga bëgg? Kanaa man ak yow nekkatuñ di génn ba léegi, amatuñu relation wala lan la?
Dañuy génn man ak yow, dafa am fu muy yem. Mbay, doy na. Xam nga lu ma bëgg? Su nekkee mbëggeel bi ngay woote ci yow dëgg la, nga yónni sa ay parents ñu ñëw suñu kër ñaan si ma, ma sëyal la te Yàlla rek tax. Bu fekkee mën nga ko nga wax ma, bu dee mënoo ko nga wax ma. Man temps bii nii awma ko, nekkuma fi di taxawaalu di farantu jëmale bu kenn xamul.
Mais yow kan moo la wax man pare naa?
Pareego?
Non, même pas. Man pareeguma, maa ngi ci ay formation di sama jàng.
Boo paree nga fekk ma suñu ko, ndax man awma jot taxawaalu ci mbedd yi.
Mais bee foo jëm?
Umar, nit dafa war a am jom, am fulla, am fayda, jéem a def sa bopp bi, dem liggéey ñàkk jëriñoo. Mais góor goo xam ne fu ñu la fekk rek yaa ngi tàllal loxo, loolu du yow jëf góor. Yow amoo jom, war nga ñëw te tonton, sama yaay dafa feebar, dafa sonn, dama bëggoon nga dimbale ko. Soo demee nga ne sa yaay dimbalewuma ko, jur na doom ju ko mën a dimbale. Xool ni nga toll, mais yow lépp dañ la koy defal. Ponkal mu toll ni yow war nga mën a liggéey loo fajee sa yaay. Yow laa nga jàng jàpp ne dañ la yore lekk, dañ lay jox nga naan, yëre sax dañ la koy jox, mais yow lan ngay liggéey? Lan mooy sa njëriñ ci àdduna bi? Sa yaay mënuma ko dimbale. Ah, c'est comprend. Kon da ngeen gis ma génn banque, ngeen yaakaar ne xaalis ba ma retiré pour yéen la. Bu ngeen yaakaaree pour yéen la, da ngeen di dee. Gis nga 2 millions yi ma retiré, ana laa ko yónnee Belgique. Ndax man lu ma am sama doom yeeg sama soxnaa ma ko gën a laa, nekkuma fi di dimbale kenn. Gis nga ñetti ñu walaa kaana, ku leen bëgg a dimbale yaay leen di ñeenteel, te yow walaa kaana nga, sa yaay walaa kaana la, kon du ma leen dimbale nag ñetteel leen. Xam nga lu ma la wax, jógal. Eh, jógal ci biti, ñàkk nga fayda trop. Gis nga boo doon dem, soo xëyee dem marché di jàmb karam ñu lay fay 100, soo ko dajalee da nga faj sa yaay. Man nekkuma fi pour di dimbale yaayu kenn.
Yow lu xew? Foo jógee sa waaxu mu rëy bi?
Dara xewul.
Dara xew? Dara xew na kay. Lan la? Waxal ak man, lan la?
Du dara.
Dara la kay. Ku xool sa kanam gi xam ne dara la.
Yaay, du kenn yaay ku dul Mbay. Yaay, Mbay sonal ma rek, sànq moom laa doon waxal. Te xam nga kër gi man ak yow kese ñoo fi nekk. Liggéey bi yëpp man maa koy def parce que man la war. Mais mënuma chaque instant Mbay di ma woo, naa ñëw seen kër guddi, naa ñëw seen kër bëccëg. Man nee naa ko su fekkee daf maa bëgg na yónni ay kilifaam mu ñaan si ma, ñu may ma ko, ma sëyal ko te Yàlla rek tax. Mais lambar lambar guddi, lambar lambar bëccëg di seeti góor moom, loolu moom mënuma ko moom.
Yaasin, fi ma tegoon sa tànk ba tey teggewuloo ko, mais ñaar laa lay xamal. Gis nga góor ñi ñoom ñëpp a yem. Suñu xasee xam li nga woddoo, dañ na laa fi ñukk na yàq bu naqari seeti sa moroom. Gis nga fulla, fayda, dignité ak personnalité, jigéen moo koy sàkkul boppam.
Kii de li nga ko tontu sax dafa neex. Nga xam ne ponkal mu ne léegi war a dem liggéey, taxaw ñëw naan nijaay sama yaay dafa feebar. Lu ko teree dem liggéeyi ji dimbali ndayam.
Vraiment, vraiment, vraiment.
Yoo am nga lu doy.
Ba pare loo ci xamul, ah, dama génn ci banque bi, mooy 2 millions yi ma doon retiré pour yónnee ko Anna. Mais damaa yëg ci toog rek mu ñëw.
Ñii xaalis da leen di xeeñ kon ay dëmm. Xaalis moo leen di xeeñ. Dafa xeeñtu xaalis bi. Waaye li nga ko tontoo baax, li mu war a def defuñu ko, liggéey ji la war a def.
C'est ça.
Waaye ñëw taxaw, lu xew ñu ne nijaay, lu xew ñu ne nijaay.
Nii non.
Moom.
Mais nag yaakaar naa ne li ma ko xam nga yàgg na fi ñëw ma koy toroxal. Mais bii paa li ma ko wax non, bu amee jom dootu fi teg tànkam.
Yow kon xamoo ñii de.
Non.
Kii gàcce gi, ñii gàcce gi cuub ñee da leen baxa. Ñii gàcce bi cuub ñee palmaanu leen de. Loolu de nga ko wax, bu subaa dina ñëwaat laa la wax. Waxaat la beneen soxla bu gën a pire.
Xam nga wolof, c'est vrai, lu mu wax rek dëgg la. Bokk ndey ak baay, bokk néeg fanaan la rek.
Wallaay.
Ku xëy da ngay dem sa yoon. Souvent damay jaaxle ci bokk maa ngi ñoom ponkal mu toll ni may ma te xoolal ni mu toll moom, bu demoon ci làmb ji sax am benn contrat, mën na fa gagner dara.
Dama ne li mu tàmm dafa yomb. Parce que bu ñëwee tontoo jox ma, papa jox ma, yaay jox ma. Dëkkee lan baraada ba, lal ba, bol ba, dus ba.
Yaay, waxoon naa la lii yëpp. Sama nijaay bu mu fa demee amul lu ma waxul. Expliqué naa ko sa kaa, ne ko garab yi dafa jeex te sama yaay dafa sonn, mais mu ñëg rek, déggul dara, gisul dara. Nee ma carrément mënuñu dimbali parce que xaalis bu mu yor daf koy yónnee aana pour mu fay jàngam. Wax naa ko nag lu ne, mu toroxal ma, dàq ma. Man xam naa sama jikko nijaay, amul yërmande, mais mënuma la woon bañal dara. Te garab yi sax dafa cherul, 20 000 francs, te yor na xaalis de, mais iñaane na génnee 20 000 francs sax jox ma ko pour sa garab. Naa ma jéem a jóg après xool nan lay def. Yaay, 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 yaay.